Amma li nga xam ne moom la mbokk mi wax ne dafa am ñoo xam ne Yàlla da leen di jagleel, nga xam ne dañ naan taw bi na wàcc mu daal di wàcc ak yu ko nuru ci ay jëf. Loolu lañ waxoon fee, moom lañ fay waxaat, moo di ne nettali ko doy na sëkk xam wuute gu mu wuuteeg sharia. Loxo nit Yàlla du ci teg taw, lii dox ci àdduna bi lépp Yàllaa koy doxal. Moo tax même yéefar yi nga xam ne ñoo yore woon ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom musuñoo wax lu mel nii, musuñu ko ñeme. Yàllaa ko wax, nee na ci alquran, boo laajee yéefar yi ne leen kan mooy ki nga xamante ne mooy doxal mbir yi lépp ci loxoom la ne, dañ naan la Yàlla. Wa man yudabbiru al amr fa sa yaquluuna Allah. Boo leen laajee ne leen kan mooy ki nga xamante ne mbir yépp moo koy doxal, lépp ci loxoom la ne, dañ naan la Yàlla. Waaye duñ ne am na xutbu boo xam ne ci loxoom la ko Yàlla di teg ngir moom mu doxal. Kon loolu dafay juuyoo ak alquran. Moo tax gépp jagle goo xam ne dafa wuuteeg alquran, comme niñ ko waxee woon, googa dogul ne loola amul, ndax li sharia saxal mooy li sax, li wuuteeg sharia loola du lu sax ak fu mu mën a jóge. Kon ab julit déggin gii la war a am, nii la war a fere ijji ci alquran ak sunna ngir mu xam mbir yi na mu tëddee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ci xeet wi, jamono ba muy dund, xanaa bu doon li ñuy wax ne xut bu am na, kon mooy yonent bi jamono ba muy dund nga xam ne mbir yépp ci Yàlla, ci loxoom la ko Yàlla di teg, comme niñ ko waxee woon. Mais teewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbir yi moom dafa mas a wax ne mbir yi newul ci loxoom. Qul laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah, comme niñ ko waxee woon. Wàccee taw bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saaba yi musuñoo ñëw ci moom ne koon ah yow mbir yi comme que Yàlla da koo teg ci sa loxo, na taw wàcc. Yonent bi daan ne taw wàccal mu wàcc. Déedéet, doxewul woon noonu ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Benn bis Anas ibnu Malik mooy nettali ci xadis boo xam ne mi ngi ci saxiixayni, yonent bi dafa taxaw ci kaw minbaram di xutba, benn waay dugg si ci jàkka ji daal di wax ak yonent bi, yonent bi arrêté xutba ba di wax ak moom. Loolu dañ fay jëlee ne loolu dagan na su fekkee ne nit ki am na ci imam aajo ju tar, mën naa wax ak moom, imam tontu ko te du yàq ca xutba ba dara. Mu ñëw ne yonent Yàlla bi, sunu gàncax gaa ngi faatu, sunu tool yaa ngi yàqu, ñaanal Yàlla mu taw. Booba ñooña de kon gëmuñu woon ne Yàlla dafa jël mbir yëpp teg ko ci loxol yonent bi, nga xam ne kon yonent bi mooy doxal, waaye dañ ne ko ñaanal Yàlla mu taw. Yonent bi it bañ ne ko ñaanal Yàlla mu taw, dafa daal di tàllal loxo yi Yàlla subhanahu wa taala. Kon bu doon am na koo xamante ne moom la Yàlla di teg mbir yi ci loxoom muy doxal, ñu tudde ko xutbu, kon moom lay doon. Kon bu boobaa danaan taw wàccal waay, taw ba daal di wàcc, waaye demewul noona. Kon képp koo xam ne maanaam wuute naak yonent ci wet googu, wala mu koy woote woo, wala ñu di ko ko wooteel, xamal ne loola lu wàcc yoon la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tàllal loxo ya Yàlla ne allahumma aghithna ñetti yoon, Yàlla xettali ñu waay nga wàccee taw. Yàlla subhanahu wa taala daal di wàccee taw, mu taw une semaine ba ajuma ja dellu see, waaja duggoon, Anas nee na xawma waaja duggoon lam keneen la, mu taw une semaine ba ajuma ja dellu see, yonent bi di xutba, waaja dugg si daan ne ko nag yonent bi taw baa ngi yàq sunu gàncax gi, mi ngi yàq tool yi, mi ngi dagg yoon yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ne ko ñaanal Yàlla mu arrêté ko. Yonent bi tàllalaat loxo yi Yàlla. Mbokk yi, lii la ñu yonent bi jàngal, wéetal Yàlla, mbir yi Yàlla moo ko yor. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon képp koo xam ne yaa ngi woote woo ay mbir yoo xam ne ak Yàlla la, nga ni Yàlla dama koo jox jagleel ma ko, bu boobaa sharia moo ni yow la nga wax du noona, sharia ko dindi. Ab julit wuru koo gëm. Kon koo xamante ne dani Yàlla subhanahu wa taala mbir yi da koo teg ci sama loxo, wala nga ni diw sàngam mooy borom jamono, diw sàngam bu soobee diw sàngam danaa am nangam ak nangam, booba cëru Yàlla nga jël jox keneen. Bu dee nit kee ko woote woo, cëru Yàlla la jël woote woo ko. Loola du ak jagle gu sharia di nangu, waaye dafa juuyoog sharia, bal ci bàkkaar yi gën a mag lay bokk. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala may ñu ak dégg ci diine.